Xam-xam bu ñuul wala xam-xam bu weex bu mu ci doon baax na. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom aliwoo bi Sëriñ Abdul Xaadir lañu indil, borom seetu jinne yi, borom seetu rab yi, borom seetu rawxaan yi. Lu mu mës a wax gis nañ ko. Yéen a ngi fàttaliku bi mu fi toogee nan ñu na uti na ku ne uti kaaraange, ndax gis naa luy ñëw ci réew mi. Di ngay gis bëccëgu nar kàmm, ñaari xarit dinañ taxaw, kenn jam moroomam wala kenn ki rey moroomam, te du ko sax tey, du ànd ak sagoom. Jamono ji loolu la ñuy dund, gis nañ rey yi ni mu bëree ci réew mi. Looloo tax dañ ko fekk ba ci digg àll bi ngir waxtaan ak moom. Boobu ba léegi yaram baa ngi tàng. Gis ngeen melokaan bi mu indi, téere bu xonq bi la indiwaat. Laa ilaha illallah. Sama xel tàmbali naa dal ba ma ko gisee ak melokaan bi ma ko gisee tey. Sëriñ Abdul Xaadir, balaa boobu dama koy bàyyi borom aliwoo gi, Sëriñ Abdul Xaadir, borom leket gi, borom këll gi, borom layu bi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan, ndax xam-xamu maam yi la yor, maam yee ko fi teg. Sëriñ bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Lamine, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar ak mbokk yi ngeen àndal yépp dox ba fekk ñu ci àll bi. Di nuyu mbokki Sénégal, waaye di nuyu mbokki réew mi, waaye di nuyu it mbokki bitim réew. Di beral ak cant mboolem ñi nga xam ne dañuy yàkkamte sunuy génn te sexaluñu suukar, sexaluñu leen it lem. Waaye ñu ngi nuyu lépp luy mbindeef di noyyi ci kaw suuf si. Ñu ngi ko jox wàccuwaay bi Yàlla wàcce ci moom. Di tàmbale sunu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kashfi asrarin bi baatini hintawat wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi zukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Lamin, tey nuyoo bi na gàtt.
Nuyoo bi day gàtt, waaye waxtaan bi day gàtt. Dama sëñ bi, gis nañ dee yi ni mu baree fan yi, te keroog sa mujjee géntalu génn wax nga ko ba tax dama naan danga am looy yëg fëgg dënn ne nañ ut kaaraange, te yaa ngi liggéey ci wàllu kaaraange loo xamante ni lu doy waar la. Chaque jour nga yëkkati ko wax ko nit ñi. Bëgg naa nga jaaraat ci ndax ku ne am ko mën a fegu, sëñ.
Sëñ Lamine, loo bëgg ñu waxtaanee ko tey?
Xam-xam mat su Sénégal, waaye bëgg naa ñu njëkkee ko ci kaaraange gi. Sëñ bi, sa ndomba kaaraange gi faw ñu wax ci, sëñ bi.
Lamine, boobu yëfu jàmbur la, te waxoon naa la ne loolu dootuma ci waxati.
Waaw. Dama la ko ñaan, li tax mooy askan wi ñoo ma ko sas ne ma lim ñu waxoon dëgg la, gis nañu ko. Ñun ñoo fonkul woon kaaraange, dëgg la, ñi ngi jéggalu, waaye faw nga waxaat ci ndombale ki njariñam ngir askan bi ñi nga xamante ni jotuñ ci woon ñu mën cee am. Rey gi bari na, te su ma ko gisee rek sama xel day dem ci sa wax ji nga xamante ni yaa ngi ko mujjee woon a wax fii ci Allô Sénégal.
Lamine, sama gàllaaju bopp nga may laaj. Yaa ngi may yëngal, ndax waxoon naa dootuma ci waxati.
Waaw.
Dama ko bëggoon a denc ci ruq.
Waaw.
Man ak sama njaboot ak ñi xam li ma Yàlla dénk.
Waaye mi baa xam nit ku xamul li la Yàlla dénk mi ngi fi yeewu.
Loolooy li ma jaaxal, Lamine. Ndax lu Yàlla bind ngay nooyi day.
Waaw.
Yebu ma te xam na ma. Doomu aadama rekk ma ci jaaxal. Te nuroo gi bind rekk ko waral. Lamine, jox ma yu ñuul yi.
Du sori. Laa ilaha illallah. Héehée, sa gàllaaju bopp lañ la jox, sëñ bi.
Lamine, kii heure su ma ko yëkkatee sama deret day taxaw, samay kare yu bopp danaan sayi ci kaw.
Ndax xam gi nga ko xam.
Billaahi Lamine, gàllaaj gi képp kuy dox ci kaw suuf si war nga koo am. Yombal naa ko nag.
Waaw.
Bu njëkk, kilifa gu jiite mbooloo mu bari lum néew néew million.
Waaw.
Billaahi moo taxoon ma ko doon génn. Lamine, bàyyi woon naa ko fi, te xam nga lu taxoon ma bàyyi ko?
Mooy lan?
Saay saay si yàqkat yi dañ ko doon takk, di def lu leen soob te du mujj fenn.
Waaw.
Fekk doomu jàmbur nga néewal ko doole.
Waaw.
Ngeen dem ci yoon ñu jox la dëgg te amoo dëgg.
Ndax gàllaaj gi nga sol.
Billaahi Lamine.
Waaw.
Gàllaaj a ngi nii goo xam ne képp koo xam ne nekk na ci sa ndigg, dama ne wallaay Lamine, teg maa bàyyi ma bañ cee wax.
Déedéet, mukk mukk. Ci kaaraange gu yéeme gi, njariñ lu bari li. Laa ilaaha illallaah.
Ray gi ñuy ray fan yi naqari na ma trop. Te waxoon naa ne képp koo xam ne nekk na ci sa ndigg, wallaahi bu la nit karee guddi, ma dagg sama kurus.
Waaw.
Lamine, kii du ne si ndiggul benn doomu aadama.
Waaw.
Nit di la kar ci yoon du am. Ma ne woon képp koo xam ne nekk na ci sa ndigg, boo dajee gaynde daw, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Billaahi. Kii Lamine, képp kum nekk sa ndigg, lu Yàlla bind muy dox ci kaw suuf sii, du doomu aadama, du mala buy dox ci kaw suuf si, du wàlliyu.
Waaw.
Ak wàlliyu lu mën a xam ci Yàlla di yéeg ak a wàcc.
Waaw.
Billaahi, bu la tëkkoon mënu ci yow dara. Ndax Lamine, gàllaaj gi dama ko tërbiyu Yàlla ba may ma ko.
Allahu akbar.
Dama cee daj coono bu metti. Ma ne gàllaaj la goo xam ne képp kum nekk ci sa ndigg.
Waaw.
Ay waay, say noon danañu dee ba jeex, ndax képp ku dem ci sëriñ yóbbu fa saw tur mook sëriñ bi.
Waaw.
Billaahi duñ taxawàllu. Ku la xëlima yàqu. Sëriñ bu la tooñ ne la du mujj fenn laax de, ak lu mën a xam ci asraar.
Waaw.
Saaga ko bu la neexee, bu laajee dóor dóoral, maa la ko digal. Wallaahi. Lamine, ma ne kii képp kum ne sa ndigg.
Waaw.
Amul looy def ci kaw suuf di dugg koso. Man Abdou Khadir maa ko garanti. Amul looy mën a def ci kaw suuf di dugg koso, amut.
Déedéet.
Li fekk mi ngi ne sa ndigg, boo ko tekkee garanti wu ma ko. Ma ne 17 gaw la Macky Sall doo nga sañ a takk de, sañu ko sax, yaakaaruma ko. Ba ma ko amee ba tey musumaa seetal nit.
Waaw.
Ne ko war ngaa mën a takk 17 yi. Te borom doole ju ne jox naa ko nag.
Waaw waaw.
Ñu ëpp duñ romb 10, ñi gën a bëri la 12 duñ ko romb. Lamine, rey gi naqari.
Circonstance dëgg mooy tax nga seere gaw yu bari.
Dong. Fekk la sa place, rey la dem sa yoon. Kar la ci mbedd, rey la dem sa yoon. Rendi nañ ko, jam nañ ko. Loolu laa bëgg mu jeex ci réew mi. Moo tax ma ne sécurité leen seen bopp. Kii laa tuddee ndomba sécurité. Lamine, du ma ci waxati.
Allahu akbar. Bi mu ci dalee wax yàgg na, ndax ndombali heure bu ko yëgatee deret yëngu, ndax li mu daj ci am ndombali moo am solo. Mais damaa jaaxle ci ndombali li may jaaxal jaaxal jaaxal, damaa xamul ndombaleeg jaaro martaba bi bu gën a yéeme wala bu gën a am doole, sëñ bi. Tudd naa fu ma la warta laal de, yaakaar naa.
Lamine.
Émission bi baa dina yegg, sëñ bi. La ilaha illallah. Sëñ bi, jaaro bi gëj nañ cee wax, waaye li tax ma indi ko tey, ndimbal lu ma bëggal sénégalais yi moo tax ma indiwaat jaaro bi tey. Faw ñu wax ci bu ñu waxee ci ndomba sécurité bi, ndax réew mi ni mu bindoo, ni mu tollee tey, match bi ñu fi indi dëgg la, waaye faw ñu waxtaanee ko.
Lamine, jaaro bi njëgu kër la de. Heure boo ko tuddee ñu sonal ma ci. Te du lu may may, xaritoo ma ko, sëriñoo ma ko.
Lan?
Wallaahi.
Lu la waay jege jege jege, bu ko warta am du ko am.
Déet, ak ku mën a jur sa maam ak sa yaay, sama yoon newu ci.
Boo ko warta am doo ko am.
Ya Lamine, kii dama ne.
Waaw.
Jaaro martaba bii, ñaari bàgg yii. Lamine, mag mu dund 100 at ak nangam. Ci moom la jógee. Cheikh Sidi Maxtaar mii ci moom la ko jëlee. Ci Sëñ Tuubaa la jógee direct. Lamine, muy jaaro boo xam ne dama ne képp koo xam ne nekk na ci sa loxo moom ñaari jaaro yii.
Waaw.
Lamine, ci àdduna.
Waaw. Mais sëñ bi, yow li nga koy am sax ñaari doo ko takkandoo lu bari.
Déedéet. Benn bi laay takk lu ëpp. Tey nag damaa yëngu. Waaye Lamine, jaaro martaba bi dama ne képp koo xam ne am nga ko, mu ne ci sa loxo. Billaahi, bu la neexee ak bu la naqaree, da nga tiim sa famille bépp bépp bépp, da nga tiim mbooleem say maasit. Lamine, jaaro bi àdduna la.
Waaw waaw.
Képp koo xam ne nekk na ci sa loxo, pouvoiru àdduna da nga ko am neex naqari. Képp koo xam ne jaaro bi ne na sa loxo, Lamine, amut koy xëccool dara te doo ko gañ. Bépp entreprise boo nekk, lépp lu ñuy xëccoo yaa koy gañe. Képp kum ne sa loxo, wallaahi boo xëccoo nguur jël ko.
Ñaari jaaro yi.
Nguur gu mën a doon nag, nay gu Sénégal, nay gu sax Angleterre, sama yoon newu ci.
Waaw.
Réew mu mën a doon.
Waaw.
Lamine, ci sama biiri mbokk nga ma fekk may wax. Dama ne kum ne sa loxo, say mbokk yépp da nga leen raw neex naqari. Bàkkuwuma de.
Déedéet.
Ndamuwuma de. Waaye kum ne sa loxo, da nga tiim mboolem loo bokkal, da nga tiim mboolem loo maasoo ndool. Te xam nga lu ci dàqati?
Mooy lan?
Képp kum ne sa loxo, ku la jéemal yàqu ba faw, ku tibb sa tànk yàqu, ku la yóbbu si sëriñ yàqu.
Waaw.
Képp koo xam ne daa dëkk ak yow wala mu ne ci àll bi di wax ci yow lu bon. Wallaahi te fekk ñaari jaaru yi mi ngi ci sa loxo. Léegi tey nga dem jaale ji ko.
Ñam lu ñu tookee sax boo ci defee sa loxo xam ko.
Safut benn wax. Xam nga lu ci dàqati? Dama ne jaaro bi Lamine jaaro martaba lañ wax.
Waaw.
Su ma sañoon kilifa goo xam ne da ngay jiitu lum néew néew entreprise boo xam ne ay milliards lañu ñoo cay nekk moo koy takk, wala kilifa diina gu mag gu jiite mbooloo moo xam ne lum néew néew ay millions lañ, waxuma ab million de, ay millions.
Ñoo ko war di takk.
Ñoo ko war di takk. Ndax xam nga lu tax loolu? Du jaar àdduna kese. Fi mu ne tey bu ne woon ci sa loxo, da ngay am pouvoir ci Yàlla neex naqari. Waxtu woo deewee deewaala jaar bi àjjana direct. Man Abdou Khadir maa ko garanté. Neexut a wax.
Déedéet.
Nañu ma balaaq.
Xam la nga yor moo tax nga wax ko. Ndax bi ñu demee jàngi ba nga demee dangaa jàng lu weex tàll ba xaatim fu ko waay rëddee nga wax ko la ca damm ak la ca baax. Waaye ba mu jotee dangaa jàngi lu ñuul kukk ba tey ku tuur deret nga tuur deret tuur soow. Sol yu xonq yi takk ci petaaw yi daaj te bu la neexee nga ni neex naqari dafay am. Ndax ba mu jotee danga koo jàngi daj ca coono. Sëñ bi ndomb ak yëkkatiku gi genn la ci réew mi. Tey li tax duñu te ñëw rek wax ci match bi, tolluwaayu réew mi la. Lépp maa ko dajaleel sama bopp, maa koy waxtaanee tey. Ndomb ak yëkkatiku gi loo ci waxtaan duñu mës a doyal.
Sëñ Lamine, kii mook bu ñuul bi ñu doon njëkk waxtaanee sànq. Nee naa la peer la, ku am bee war nga am bii.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Ndax bu dee bu ñuul bi nee naa la lépp luy sécurité doomu aadama bi rek looloo ko tax a jóg. Waaye ndomba gii.
Ak i bootalam. Ak i mbubbam yu xonq.
Képp kum ne ci sa ndigg gis nga doom yi mu boot.
Waaw. Di nga boot àdduna de.
Ay Lamine, àddunaay gën a tuuti ci li ngay boot. Wallaahi. Dama ne képp kum ne sa ndigg njaboot gii mu boot.
Waaw.
Ni mu ko bootee.
Waaw.
Kum ne sa ndigg da nga bootee noonu àdduna. Bépp entreprise boo nekk ak nit da nga leen boot ñoom ñépp kum ne moom mii bootee njaboot gii. Moo tax ma ne képp koo xam ne nekk na ci sa ndigg, alal bul ci sonn. Billaahi danga koy am neex naqari.
Dem am toog am.
Dem am toog am.
La ilaha illallah, loolu naa na toog muy dox.
Jéggi na ko. Sëñ Lamine, muy ndomba goo xam ne nag piram taxawul fenn. Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Nee naa la suratu Bàqara ba mu jeex tàkk mi ngi ci biir.
Waaw waaw.
Aaya bu ne bu ñu ko ubbee salaatu gañ cay def ak rawxaani yoone yi ñuy dugal ci biir aaya bi.
Waaw.
Ki ñu koy liggéeyal turam ak turu ndeyam mooy tëj liggéey bi. Bu ko soobee.
Waaw.
Moom ak njabootam yépp ñu liggéeyaale ko ci. Te
moom kenn mu koy takk muy dox ci njaboot gépp.
Billaahi. Fi na tey buñ ci liggéeyoon sa turu njaboot gépp, bu la neexee li des sa àdduna.
Waaw.
Jërut kenn di takk gàllaaj. Même yow mi ñu liggéeyal ndomb gi boo ko takkutoon jël ko lonk ko ci sa biir néeg sa njaboot gépp aaru. Mboolem kuñ ci dugal aw turam.
Waaw.
Dana aaru.
Waaw.
Dina tekki. Te ku ko laal yàqu. Te aw fanam day gudd.
Waaw waaw.
Lamine.
Waaw.
Kii mooy ndomba kawe gi. Ñeenti fenêtre la am. Nee naa la àdduna ñeenti fenêtre rek a fi nekk. Penk soow bët gànnaar saalum. Lépp luy xewal ak bayra dana fa jóge di ñëw ci sa jëmm neex naqari.
Waaw waaw.
Ku la wax ne la mën naa koo kale ne ko waxul dëgg, sëñ Abdou Khadir ma ko jox. Lépp luy naqar di metti di jóge ci ñeenti xibla yii. Ak ku ko mën a xalima. Bu ne la sa jëmm la jëm ci ne ko waxoo dëgg de du egsi ndax sëñ Abdou Khadir ma garanti. Lamine.
Waaw.
Man Abdou Khadir mii dama am garanté sëñ Tuubaa, moo tax képp koo xam ne garanté naa la, ku ne la dinaa la jéemal mu sotti, bu laajee saaga saaga ko.
La ilaha illallah.
Ki ma ngemb.
Waaw waaw.
Du ngemb kenn ngay des ginnaaw. Lamine.
Ca wéeruwaay wala.
Lamine. Lamine.
Ay sëñ bi.
Fi ma toog dëgër na de.
Lool sax. La ilaha illallah.
Lamine.
Ay waay. Bari na lu ñuy waxtaanee, waxtaan bi du yegg. La ilaha illallah. Oh, maa ngi koy yëg ndax Xam-xam dëgg boo ko gisee da nga koy xam, waaye boo gisee lu am solo, lu baax, gàllaaj dëgg da nga koy xam, xarfa xuufa dëgg da nga koy xam, da nga koy yëg. Damay jóge ci wàllum ceddo gi, damay jóge ci wàllum xaatim yi, damay jóge ci wàllum mystique beeg fétiche beeg leneen ak leneen. Balaa leneen di xew ci émission bi, damay ñëw ci cabinet bi. Cabinet bi raay mu sedd dañ ko fay gis. Cabinet bi wàllum ndoxum cité ak hémorroïde kenn joyatu ko. Waaye cabinet bi tey garab gu doy waar laa fi gis tey, muy wàllum yokk awra wala wàllum leneen ak leneen. Dama ko fee gis tey mu doon garab goo xamante ni réew mi bañ koy dala laaj boobu ba léegi mi ngi doog a génn, muy xëy màgg.
Sëñ Lamine, garab moom képp ku yeewu fii ci kaw suuf si te jàpp na mënuma la si, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw. Ya.
Neexut a wax nag, waaye ku jàpp na mënuma la si rek, sànnee sa yos te ñëw jël sama yos ñu essayé.
Ndax garab gi àll koy ku ñeme àll bee koy def.
Bu la neexee télévision bu la neex nga jël, nga ñëw ñu daje man ak yow. Maa ngi laa si defi ñëpp. Lamine, àll bi day sori, nañ ànd ak yéen.
Waaw.
Ak ñeneen télévision yu leen neex ñoom. Ñu ñëw toog fii, maa ngi ñoom ñu pencoo, kenn ku ne génn sa garab.
Yéé.
Lamine.
Waaw.
Man borom garab yee ma jàngal garab, moo tax ma man ñëpp.
Ndeysaan. Xamal la secret.
Yàlla seede na ne day bëri waa na lu may liggéey ci garab, damay tëdd ba guddi ñu déy ma. Te ki sàkk garab xam garab.
Ndeysaan.
Di borom garab. Lamine, kooku ma déy garab.
Moo lay xamal de.
Lamine, man dama demoon ba sori. Sëriñ Touba moo jàpp ci sama loxo ñot diwaan ma ba ma ñëw.
Ndeysaan.
Lamine, damaa demoon ba jàpp ne damay génn ci coow li, Sëriñ Touba ma ñot diwaat ñëw ne ma ci coow li nga bokk.
Waaw waaw.
Lamine, borom coow li ku mu boole ci coow li, ku ñëw ne ko doo bokk ci coow li, dama lay effacé ba noppi, lu may def door ko def.
Sëñ bi, dama naan la sax yaay borom coow li.
Safut di wax.
Déedéet.
Lamine, nañ dem ci garab gi. Bala
Ñi ko mos a ko seede, ñi ko mos a ko xam.
Lamine, kii man maa ko liggéey ci sama loxol bopp.
Waaw.
Man maa ko liggéey ci samay garabi bopp. Lamine, kii maa jël sama oto, taal sama essence.
Waaw.
Dox kilomètre par kilomètre.
Waaw.
Kilomètre par kilomètre.
Waaw.
Jukki garab yu kenn du tudd. Liggéey ci foroote bii. Muy xëy màgg.
Xëy màgg.
Bépp sàkkara.
Waaw.
Bépp awra.
Waaw.
Buy xëy di deltu ginnaaw. Kii da koy xëy di yóbbu ci kanam. Lamine, kii forote la boo xam ne bépp sàkkara bu gàtt dellu.
Waaw.
Boo ko ci diwee. Muy xëy di màgg ba nga jaaxle. Foo bëgg mu yam fa rek, bu faagee taxawalal forote bi, bul continuer.
Cum.
Waaye Lamine, kii forote la boo xam ne bépp sàkkara boo ko diw, yow mi nga xam ne mënoo sëy lu yàgg.
Waaw.
Boo ko defee léegi da nga sëy ba heure bu la neex. Te man Abdou Khadir maa ne la.
Waaw.
Guddi goo ko laalee bu la neexee sëy quatre fois ci genn guddi. Wallaahi. Te yépp nag da ngay sëy ba sa xol seddu guyyu. Man Abdou Khadir maa ko garante.
La ilaha illallah.
Waaye Lamine, ñi nga xam ne seen sàkkara heure bu jugee daanu.
Waaw.
Kii moo ci gaaw. Ñi nga xam ne seen sàkkara daa gaawul jug ci jëmmi boppam.
Waaw.
Kii boo koy laal, heure boo bëggee jug mu jug. Heure boo bëggee mu jug rek mu jug tàlli ñareet.
Oh.
Lamine.
Da dëpp gaa ngi.
Borom néeg baa ngi.
Waaw waaw.
Néegi maay boroom.
Kaddu kër gi ngay jox ki la sopp, te boo ko koy jox garab gi ngay yëkkati ne ko am récupérer sa kàddu kër, ndax góor kat amul lu dul kàddoom ci biir këram. Ray mu sedd. Réew mépp kenn sañu koo wax, yaa ko sañ a wax. Man maa am garab goo xamante ni lu lay métti ci wàllu yax, fu mu mënti ne ak fu mu mënti métteeg lu koy mënti métti, sama yónneeku ci. Laalal sama garab. Premier guddi bi nga koy laal di ko raay ci sa yax wi wala ci sa yaram wi, ngay tàmbalee yëg ni garab bi mësal naan bii moo gën, garab goo mësal laal bii moo gën. Ndax nee nga suñu borom li ngay liy faj nit ki daf koy saxal ca la muy dundee.
Waa jërëjëf sëñ Lamine, ba tey gii ci garab laa ko liggéey. Lamine, lépp luy yax di metti.
Waaw.
Lépp luy tànk buy metti.
Waaw.
Yow mi sa ndigg di metti.
Waaw.
Wala sa yaay la wala sa papa la, kum ci man di doon. Ak lu mu yàgg-yàgg ci moom. Kaay ma noppal la nga noppal sa yaay. Kaay ma noppal la nga noppal sa baay, waaye kaay ma noppal la nga noppal sa maam.
Noppal sa bopp sax.
Ak nga noppal sa bopp. Lamine, kii raay léegi mu sedd léegi la tudd. Dëgg luy metti.
Da nga ne ma mag ñi sax nga ci gën a soxla.
Ka am 100 at. Laa ci gën a soxla sax.
Ki ñu jàppoon ni yax yi fënax na.
Liir bi juddu léegi.
Waaw.
Ñëw indaale yax yuy metti. Ñu naan ba docteur yi gaañuñ koog yooyu foroteel xëy xool.
Cum.
Lamine.
Ay waay, xam-xam am na de.
Kii boo ko foroote woo ci guddi gi tëdd nelaw yeew fu la neex dem. Yow mi nga xam ne say tànk daa metti ba mënoo taxaw julli sax, man Abdou Khadir maa ne la boo ko defee guddi xëy fajar boo ko julliwut yow la neex. Boo jullee fajar ba noppi bu la neexee Lamine.
Waaw.
400 kilomètres bu la neexee daw ko. Xanaa goog garab a baax.
Waaw waaw.
Lamine, garab dama koo xam. Xoolal ndoxu siti yi ñett fi des.
Waaw.
Heure buñ ñëwee chaque semaine ma chargé. Ndax dama ne woon gars yi ndoxu siti maa ci man.
Waaw.
Ñu koy sikki sàkk.
Nga def preuve.
Bañ a kaa.
Indi résultat.
Réew mépp xam nañ ne siti mora mënta wu ci.
Waaw.
Dem naa ba fan yi nit ay ñëw jël garab gi tàmbali 3 fan wutal ko doomam wala nijaayam wala bàjjanam. Xanaa Sëriñ si ko Jaay ñi ngi ñëw, waaye nag amul solo.
Sëriñ si ko fi doon jël si di ko jaay. Foo mu jég ñëw.
Maa ngi koy feddaliwaat di ko waxee bépp sëriñ bu soxla rek ñëwal, ñëw leen. Ndax li ma yitteel mooy jaam ñi wér rek.
Waaw.
Lamine, kum neex sax boo jëlee sama garab boo noppee toogal fee ne yaa ko defar, bàyyi naa la. Waaw, garaawut Lamine, na jaam ñi wér rek.
Allahu akbar.
Cabinet bii dama ko ubbi pour wopp jeex ci réew mi. Ndoxu siti dama ne la li ma la ciy jox Lamine, 24 heures boo gisul sa bopp bul yeggale garab gi baaxut.
24 heures nga xam ni yaa ngi laal lu baax ci yow.
Sa biir bu dawee baaxut. Su ma la joxee sama garabu siti réew mu la neex tukki xëyal tukki. Te 24 heures garab gi tàmbalee def effet. 7 jours ndoxu siti set wecc ci yow. Dond ko ci sa juróom-ñaari maam sama yoon newu ci. Hémorroïde bi ci biir ak lu mu mën a diire ci yow Lamine, garab gi ma ciy liggéey 7 jours mu dañ ci yow, dondee ko sa juróom-ñaari maam sama yoon newu ci. Bu dee hémorroïde picc bi la, 3 fan moo seeyal ko ba mu jeex tàkk. Lamine, xanaa maa man garab.
Waaw waaw. Garab a ngi nii. Waaye sëñ bi, match Sénégal Côte d'Ivoire, danga ni match bi gisoo lu la ci jaral daw ca guy ga, gisoo lu la ci jaral daaj tur yi ci guy gi, gisoo lu la ci jaral lu bari. Te ba ngay génn da ngaa indaale sengoor gi. Sengoor gi bari na loo xamante ni ñi ko xam dëgg bu gisee, buñ gisee sengoor gi seen xel day dal. Ndax sëñ bi dañ njëkkee ci sengoor gi. Laa ilaaha illallaah. Sengoor gi jug na de. Laa ilaaha illallah.
Rab de gaa yi nee na kenn mënu koo faj. Ku ko wax yaa mën a wax lu dul dëgg. Yaa ñëwul fii ci man.
Waaw waaw.
Lamine, boroom rab yaa ngi toog.
Lu mënta ne amul de. Lu ma xamul nga am ngay wax.
Dama ne boroom rab yaa ngi toog. Bépp bu ci xëy jàkkaarloog man su ma ne la da ngay seey. Lamine, man rab du dajeeg man ci mbedd. Lamine, sama dàll wii su ma ko jëloon fëgg ku ram ne ci moom mu jug dox ji yitteem. Sama ñaq wii su ma ko raayee ku rab ne ci moom mu dox ji yitteem.
Raba la xam.
Billaahi daf maa xam de. Ndax nee naa la rab moom sama maam laa da loolu sama bagage la. Loolu moom Lamine sama yëfi boppa rab.
Nga xëy suba ba ngoon ne ci rab.
Waaw, loolu moom sama yëfi boppa.
Waaw waaw.
Moo tax man la singoor bii ma liggéey ci wàllu rab. Ak lu mën a def ci yow moom rab. Ma jox la ci benn mu takk nga takk sa ndigg. Ma garanté ne li des sa àdduna rab dootu la yàqal. Ak nu la rab di def yow mi rab dofloo sax kaay jël mu dañ léegi nga doxi sa it. Yow mi nga xam ne rab moo la tee am doom kaay jël léegi da ngay am doom. Lamine, rab nu mu mën a mel ci doomu aadama singoor bii boo ko takkee léegi, waxuma la boo ko takkee fanaan de.
Waaw.
Takkal léegi mu dañ léegi.
Moom rab bi.
Am na ñoo xam ne rab moo leen tee dajale dara. Lamine, am na ñoo xam ne lu ñu liggéey mu seey ni galaas.
Dëgg la.
Liñ naan loxo bu bënn.
Waaw.
Genn wàll gi rab la. Su ma la joxee ci singoor bi benn Lamine, sa alal tàmbalee toog di fekkante. Am na ñoo xam ne rab moo leen tee tekki ba tey jii may wax ak yow, su ma la ko joxee nga xam. Yaay tekki ba raw ñëpp.
Waaw waaw.
Rab Lamine jarul guddal temps.
Lu garaaw la ñuy waxtaanee tey. Li tax ma ni ba ma ko gisee la sama xel dal, dafa am melokaan woo xamante ni ba ma ko gisee mu mel ko, ma gis kanam gi ni mu leereek li mu génnee reetaan bi, ma xam ni am na ndam te assuré na ko, ndax bu dul woon ndam du nangoo sax génn jàkkaarloog ñun. Looloo tax ma xam ni Sénégal tey boroom sarax yi, boroom jinne yi, boroom garab yi, boroom reen yi, dañ naan ko boroom aliwoo gi.
Sëñ bi tàggatool ñu dem te ñëw léegi ndax match bi dañ ko war a seetaani.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, santaat Yàlla, julli ci yonent bi. Tey feddali li taxaw ci layu bi nii actuellement.
Waaw.
Lamine, réew mii nañ ko waajal.
Sangat réew mi.
Billaahi deret waxoon naa ko fii.
Mais damaa gis layu bi tey nga tegat ci ay guro yu xonq.
Mooy deret ji. Yi weex yii Lamine, man de li ma ci man maa ngi ko ciy def.
Yu weex yee koy fànq.
Waaw.
Mais jamono ji yu xonq yi dafa ëpp yu weex yi.
Moo la xamal, xoola Lamine, bala ñoo toogaat fii nga wàññal ma bakkan yi ñu rayaat ci réew mi te billaahi deret yuy tuuru laa gis. Lamine, deret jiy tuuru ci rey yoo xam ne naka sudul noonu ay ndaw fii laa toogoon wax la ko ñu koy sikki sàkka tàmbali na.
Maara day taali.
Lamine, nañu jël ay matuwaay.
Waaw.
Lamine.
Laa ilaaha illallah.
Gaa yi ci layu bi. Gaa yi ci layu bi. Bassirou Diomaye Faye.
Oui.
Bu génnee baax na, bu génnul baax na. Lamine, neex na ba noppi te day gën a neex.
Waaw.
Fii lañu toog keroog.
Waaw.
Ma ne leen ak bokkam.
Waaw.
Gisuma ko de. Waaye ñett laa ci soxla cib sarax.
Waaw.
Xaru benn melo.
Waaw.
Nag wa. Des na beneen gileem ga.
Waaw.
Man la Lamine, nañ ko rey ci ñetti dëkk yu bokkul làkk.
Waaw.
Keroog gaa yi 1 heure du matin lañ fi ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Ma ne leen nag da ngeen ma ko jaral ndax émission bi léegi la dugg. Li tax ngeen may jaral jug ci waxtu wii.
Waaw.
Mooy émission bu fekkee daa dugg léegi 22 heures. Yéen ngeen ñëw fi 1 heure du matin.
Waaw.
Kon jaral na leen.
Waaw.
Bu ngeen bàyyi woon ba émission bi dugg ba xëy suba ngeen door a ñëw, du ma ci ñaan. Damay xam ne ñoru leen. Te Allô Sénégal nag site la boo xam ne Macky Sall mii dañuy dégg mi ngi koy topp.
Waaw waaw.
Loo ci wax ñëpp xam nañ ko, kenn gars yi dofuñ de. Ñi ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Biñ ñëwee ñu wax ba tënk kàddu, man leen dam leen génn ma ñetti mala yi ci dëkk yi te defal ma preuve, indil ma, ngeen yónnee ma ko sama WhatsApp, ñu def ko yónnee ma ko. Man leen day bokk.
Lan?
Wallaahi man leen day bokk. Lamine, nekkuma ci naan bu ngeen defaatee sarax it am naa ci yaakaar de day bokk laa leen wax.
Force.
Force waaye man Lamine damay garanté. Fi mu ne nii nag. Neex na ba noppi te day gën a neex.
Sëñ bi, gars yi dañ laa engagé ci élection bi de.
Wallaahi biddiwam dara taxawut ci kanamam nii. Dara lu koy baare newut ci kanamam nii. Te Lamine, kii dana liggéey ren de.
Ya.
Kooba bi bañ a liggéey.
Samp ci guy gi.
Billaahi lu nar a taxaw ci kanamam di ko yàqal dinaa la faxas ak koo mën a doon. Bu laaja ma dugal la ci biir bàmmeel sax ma def la fa.
Wow.
Bañ a kaa.
Élection yi nii sëñ bi.
Lamine, lu mu laaj ma def ko. Réew mi daa am fuñ toll ndax bakkan yi rot ci ginnaaw moo bëri te daf maa naqari te damaa bëgg mu jeex. Lamine, nee naa la élection yi ren.
Waaw.
Dinaa bëri tànk guy ga.
Laa ilaha illallah.
Lamine, dinaa dem ca guy ga.
Fanaan fa.
Béjjën bii dina liggéey ren. Bu laajee falang dinaa falang de. Billaahi. Bu laajee dëggate dinaa la dëggate.
Jaar sa kaw.
Sa fët di wax. Bu laajee sëq sànni ma sànni la fële ak koo mën a doon. Lamine, damay liggéey ren.
Woho. Allahu akbar. Élection yu métti, élection yu doy waar, ndax Sëriñ Abdul Xaadir kaay xeex moo ko gënal kaay lekk. Sëriñ Abdul Xaadir nitam dugg ci mbir mu yëg ko mu yàq ko yëgal, ndam rek nga ciy jëlee, ndax mooy nekk ci ginnaaw di puus, waaye bu ci jëlee ay engagement leneen lay doon. Jël na ay engagement ci élection 2024 yi. Seetaankat moo dàq ci ndaje, kon nañu seetaan élection yi naka lay mujjee. Jox leen dig daje beneen émission. Jërë ngeen jëf.